Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu fii ci rajo Baol Média FM 88.5, table caabi xaal wi jëm Touba. Ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci asakay muuru koor. Asakay muuru koor, danañ waxtaane ci àtte bi ci lislaam, waaye itam danañu waxtaane itam ci njariñ li nga xam ne am na ko ci ki koy génne ak ki mu koy jox. Asakay muuru koor, bu dee àtte bi, dañuy wax ne waajib la, waajib la ci bépp jullit boo xam ne gor la, am na man-man bi ci waxtu wi nga xam ne war na. Moo xam man-man bi mi ngi fi moom, muy li mu koy génnee wala ni mu koy génnee, wala sax jàppandi na ci moom, mu am dalu xel ci ne man mi su ma lebee man na maa fay te fay gi duma sonal, su boobaa war na ko. Mbokk yi, ki nga xam ne yaakaar na ne bu lebee du ko sonal ak ki nga xam ne man-man bi mi ngi fi moom, teew si na fi moom, ñooyam. Sart bi nag mooy sartu azakay muuru koor, mooy sartal nañ ci mu nekk ndolleen ci ab dundam moom mi koy génne, mu nekk des ci ab dundam, waaye itam mu nekk ndoole nit ci dundu mboolem koo xam ne ab dundam war na ko ci bisu it bi. Képp koo xam ne ab dundam war na ko ci bisu it bi, mu nekk ndolleen ci moom ba tey. Su fekkee nag aajo woo na ko ci dépense ci bisu it bi, nga xam ne ay yitteem dana ci àgg wala yittee ñi muy dundal dana ci àgg, su boobaa kooku waru ko. Dana war ci asakay muuru koor itam nit ki génneel ko boppam, maanaam jëmmi boppam, nit ki moo koy génneel boppam. Waaye itam war na ci moom mu génneel ko koo xam ne ab dundam war na ko. Ku ab dundam war ci ñan? Lu mel ni ay jegeñaale, te ñooñu jegeñaale yi bokk nañ ci ñaari waajur, bokk na ci ñaari waajur, waaye bokk na ci itam nag ay doom. Sa ñaari waajur war nga leen a mën a génneel asakay muuru koor, waaye say doom itam war nga leen ko mën a génneel su fekkee ci ñi ñàkk ñi lañu bokk, maanaam amuñu alal, kon war nga leen ko génneel ba kere ñuy masoor, ba kere ñuy am kàttanul fàggu, maanaam wut. Bu ndee ba am kàttanul fàggu wut nag, ñu mën koo génneel seen bopp. Bu dee ci jigéen ñi, bu dee jigéen ñu ñàkk lañ di sa njaboot ba tey, yaa leen koy génneel ba kere ñuy am borom kër. Bu demee ba am borom kër nag, ba nga xam ne mat nañoo sëy, boo leen joxee ñu sëy, su boobaa seen borom kër lay war, ñoom ñoo leen koy génneel. Niki noonu itam jigéen mën na koo génneel waajuram wu ñàkk, moo xam baayam la wala yaayam. Bu fekkee moom jigéen ji am na te baayam amut wala yaayam amut, su boobaa moom mën na leen ko génneel, kooku dagan na. Li nga xam ne moo ci nekk ci ikam mooy asakay muuru koor dafay laabal jëmmi ko woor, maanaam day laabal bakkanam ci lépp loo xam ne rek doon na ko dab, doon na ko gaar ci biir weeru koor gi, moo xam yu mu yëg la wala yu mu yëgul ci naka su du noona. Boo dee génne asakay muuru koor, daf koy setal ba mu set wecc, waaye daf lay laabal itam. Niki noonu doyut foofu rek, waaye day jariñ faqir bi nga koy jox wala miskin bi nga koy jox, daf koy jariñ ba bisub eet bi du ci tàllal loxoom di laaj, maanaam du tàllal loxoom di sàkku ndimbal, ndax fekk na jox nga li nga ko war a jox, yow mi nga xam ne mën nga ko ba jox ko ko. Ndax Ibnu Abbas radiyallahu anhu day wax ne farada sallallahu alayhi wa sallam sakatul fitri tuhuratan li saayimi min alaxwi wa rafas wa tuumatan lil masakin. Nee na Yàlla subhaanahu wa taala farataal na asakay muuru koor ngir laabal ki woor, waaye itam nag mu nekk ñamu miskin bi wala ñamu faxir bi. Loolu bokk na ci li sunu borom farataale asakay muuru koor. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu jox leen leen ci bis bi ba duñu laaj. Miqdaar bi, maanaam niñ koy nattalee, ni ñuy nattalee Azakay muuru koor ak xeetu ñam ban lañ ko war a joxe. Xeetu ñam biñ ko war a joxe mooy ñam bi gën a not ca wala ca la waa dëkk ba di dunde. Ñam bi gën a not ca la waa dëkk ba di dunde, ca la ñu koy jox. Bu fekkee pepp la, pepp lañ koy génne. Bu fekkente ne ceeb la, ceeb lañ koy génne. Miqdaar bi mooy lan? Liñ koy nattale mooy lan? Mooy saa. Saa mooy ñaata? Ñu ne saa mooy arbaatu am daat, mooy ñeenti mudd. Ñeenti mudd mooy sa guufi tenq, ñeent ci ñeenti guufi tenq. Noonu lañ koy def. Dañ koy nattale nag ci 2 kilo. Xam naa la muy toftal du bari, wala 2 kilo yi dana doy. Bu dee toftal itam lu tuuti lay doon. La gën a not nag ca dundub waa dëkk ba, bu dee ceeb ceeb, bu dee pepp nga génn ko pepp. Bu fekkente ne itam nattale nga xaalis, génne ko xaalis, dana doy. Waaye bu dee xaalis la it, boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne boo ko génnee 1000 francs dana doy. Bopp bu nekk 1000 francs, nga génnee sa bopp 1000 francs, bopp yi ci des tam nga génneel leen 1000 francs, su boobaa dana doy. Waxtu wi mu ware ak waxtu wi ñu ko war a génnee, waxtu wi mu ware ak waxtu wi ñu ko war a génnee, mbokk yi, dana war ci azaka muuru koor ci terutel guddi iid. Comme tey ñu ne taafeer ba di set ba ñuy julli ji, foofu la ware génne azakay muuru koor. Waxtu wi nga xam ne nag ci la ware pour ñu génne ko mooy waxtu wi mu dagan, mooy la njëkk bisu iid ba, ci benn bis wala ñaari bis, foofu la ware pour ñu génne ko. Ndax Ibnu Omar defoon na ko, génne woon na ko lu jiitu bis wala lu jiitu ñaari bis. Te loolu sax booy seet ci la ki nga koy jox gën a mën a jariñoo, ndax boo jekkewaat ba tey ba lépp ne këtt na jonn, nga jox ko ko, moo xam pepp nga ko jox wala ceeb la, te fekk amaana yittewowul pepp wala yittewowul ceeb bi, du ko mën a weccax ndikuwaat ci bis bi, wala coono dana ci am. Waaye bu fekkee jox nga ko xaalis rek, bu soxlaa ceeb wut ceeb, bu soxlaa leneen it mën a wut leneen. Waxtu wi nga xam ne moom lañ ko war a joxe te mu gën nag mooy bu fenkuk fajaroo it teroo. Bu fenkuk fajaroo it teroo, ci lañu ko war a joxe ba ñuy julli ji, ba kere ñuy dem di julli ji. Buñ jógee nag ngir dem di julli ji, su boobaa xamal ne diggante boobu foofa nga ko war a joxe ji laata ngay jóg di julli ji. Ndax ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci sàkkaatul fitri dafa wax nañ ko joxe bala ñoo génn, balaa nit ñee génn di julli ji. Nañ ko joxe balaa nit ñee génn di julli ji. Ibnu Abbas radiyallahu anhu day wax ne Yàlla subhaanahu wa taala farataal na asakay muuru koor laabal ki woor. Moo tax ci lépp loo xam ne rek toppe woon na ko ci koor gi, lu mu yëg wala lu mu yëgul, muy bàkkaar yu ndaw wala loo xam ne sax ay tooñaangeel wala lu mën a doon ci moom rek, moo xam cëram def ko wala sax jëmmam def ko, su boobaa moo xam lu mu yëg la wala ci ñàkk tey la, asakay muuru koor dana ko laabal, dana ko raxas ba mu set wecc. Dañu wax ne képp koo xam ne joxe nga ko njëkk julli, kooku asaka bu baax la, asakay muuru koor bu baax la, bu ñu nangu lay doon itam. Waaye nag ku ko joxe gannaaw boo julli jee ba ñëw, kooku dañuy wax ne sarax la ci sarax yi rek. Kon li ci gën mooy nga joxe ko door a julli ji. Boo ko joxee door a julli ji, kooku dañ koy nangu bu baax a baax baax, fay la ci ngën ji tuyaaba. Waaye boo julli jee ba ñëw dog koo joxe, ab sarax rek lañ koy jàppee. Kon bee da koy ëpp doole fuuf. Waxtu wi nga xam ne nag moom lañ war a fay, su fekkee raw na la yooyu ñu wax yépp, nga bëgg koo fay gannaaw julli ay ba noppi, dëgg la fay nga ko de, joxe nga ko, dana doy sëkk. Waaye nag day ànd ak sibeel, dañ koy sib, ndax lañ gën a bëgg mooy joxe ko bala ngaa julli ji. Boo julli jee ba ñëw joxe ko nag, kon su booba fay nga ko, nañ la fay, waaye pay gu ànd ak sibeel lay doon. Ñun ko war a jox nag, ñun war a jox azakay muuru koor, ñooñu ñan la? Ñun ko war a jox mooy faqir bi ak miskin bi, ñoo ci gën a yey. Bu fekkente ne nag ñoom am na ñeneen ñu leen ci gën a yey ci sawi sihaam yi nga xam ne alxuraan indi na leen, wax na leen, su boobaa ñu jox leen ko. Waaye du ñu jox asaka mukk lu dul faqir bi ak miskin bi. Waaye suñu ñàkkee nag, na xam ne bisu keroog ñoom am nañ lu leen doy sëkk-sëkk, te yeneen cër yële na xam ne alxuraan wax na ne des na leen jox asaka, am ca ñu ñàkk ñoom it ñàkk gu tar goo xam ne macha Allah faqir bi moo leen ëppale wala miskin bi moo leen ëppale, su boobaa ñooña mën nañ leen jox asakay muuru koor. Bu fekkee istidaadul xaaj bi foofu la gën a yaatoo.
Ca zawi sihaam ya. Juróom-ñett ñooñu mooy ñii sunu borom subhaanahu wa taala wax ci suratu Tawba. Wa demee ci ay 6, fa lay wax naan: innama sadaqaat lil fuqaraa wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaab wal xaarimina wa fi sabilillah wa ibnu sabil faridatu min Allah wallahu alimun hakim. Nee na daal ñi nga xam ne ñoom la ñu war a jox asaka mooy juróom-ñetti ñi, mooy faqiir wala miskin bi, ki ñàkk wala ki amul dara, koo xam ne bu añee du reer, wala koo xam ne amul lum dundee ren ba déwén, kooku mooy faqiir bi. Mbokk yi, su ko defee nag ñi nga xam ne dañ ciy liggéey ñooñu itam, comme ça bu fekkonte ne tey def nañ commission ñiy wër di liggéey ci azaka, ñooñu itam des na leen ci jox. Am na ci ñoo xam ne itam nag dañuy liggéey ci dajale geeg ñoom seen ñooñu, waaye ñi miin lu seen xol nga xam ne xëy na ku dugg ci lislaam la ak xeet yu mel noonu, su boobaa itam ak koo xam ne itam nag dafa am nag njaam ñu war koo goreel, te li koy jot bokk na ci alal ju baree bari, wala li koy jot bokk na ci matériel bu baree bari, su boobaa itam des na ko ci jote. Bokk na ci itam borom bor yi, ñi nga xam ne am nañu ay bor te lépp tënku ci lislaam, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci yoonu Yàlla di ci liggéey, ñooñu kooku la ñuy wax ibnu sabil, maanaam doomu yoon. Ak loo am am am, waaye bis bi nga ko yittewoo fekk na nga ñàkk, bis boobu fekk na mënuloo ci sa bopp dara, paas sax amoo ko ci jamono bi nga toll, su boobaa des na la ci jox, des na la ci dimbale, xettile la ci ba nga paase pakk boobu nga toll. Ak ñi nga xam ne nag dañoo nekk ci yoonu Yàlla, muy sabilillah, maanaam ñi nga xam ne dañuy liggéey yu mel ni barab yi nga xam ne yépp dafay soxal borom bi subhaanahu wa taala, ñooñu itam des na leen ci jàppale. Kooku farata la bu bàyyi ko ci Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla ku xam la, waaye Yàlla subhaanahu wa taala tam xakim la. Kon gis nga ne asakay muuru koor bokk na ci itam, dañuy wax ne nit ki su fekkente ne mi ngi koy génne, bokk na ca sart yi mu fexe ba mu àgg fa seeni borom te ñoo ko soxla woo. Jigéen dana ko génne, jigéen dana génne asakay muuru koor, waaye ku woomal mën na koo jox borom këram bu ñàkk. Maanaam jigéen ji bu ko génnee te fekk borom këram ñàkk, moom moo ko bam koom, mën na koo jox asaka ji. Waaye góor gi nag bu woomalee moom ba soxnaam ñàkk, du ko ko mën a jox, ndax góor gi dafa yor dundub soxna si, moo tax te soxna si yorul dundub ku góor gi, te koo war a dundal rek waru koo jox asaka, waru koo jox asakay muuru koor. Moo tax kon jigéen ji moom, soxna si bu amee te góor gi amul, soxna si mën na koo jox ku góor gi, waaye ku góor gi bu amee te soxna si amul, ku góor gi du ko sañ a jox soxna si. Tubaarkàlla. Su ko defee ñaareel bi mooy asakay muuru koor dana wàcc koo xam ne amul dund bisam. Yàlla subhaanahu wa taala tegut bakkan lu dul la mu man, la mu man rek la ko teg. Kon ku amul wàcc na la. Waaye nag su fekkee am nga desu sa dundu bis nga génne ko, dana la doy. Bu boobaa des na la fay, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo wax ne ragal leen Yàlla dëggi dëggi ragal Yàlla, lépp lu ngeen mën ci ragal Yàlla rek na ngeen ko def. Kon danañ dagana lool ki am desu dundu bisam wala dundu njabootam seen des ci bis bi mu génne ko. Daganal na itam nag joxe asaka, kenn bu génne asaka mën na koo jox mbooloo, mën na koo séddale mbooloo, waaye kenn itam bu génne asaka su ko neexee mën na ko jox kenn. Mbooloo mu génne asaka itam mën nañ ko séddale ay mbooloo, waaye mbooloo mu génne asaka itam mën nañ koo jox kenn, ndax sariya tënkee wut foofu, daf fee boyal nit ki bu génnee asakaam mu joxe ko. Mbokk yi, bokk na ci asaka yi muuri koor, war na ci bépp jullit bu nekk ci ab dëkk te sax fa, bu boobaa daf lay war nga génne ko. Waaye nag daganu toxal asakay muuru koor jële ko ci dëkk yóbbu ko ci dëkk beneen, lu dul ne daruuri dafa am, maanaam lor dafa am. Su lor amee nag dagan na, maanaam ñu ko gën a yittewoo dañoo nekk fële, wala lor ci dëkk bi pour séddale ko jafe, su boobaa mën naa génn dem ci beneen dëkk. Ay mbiram daal mooy mbiri asaka rek ñoo tolloo, moom mbiri asaka yi ñuy génne, moo xam asakay jur la, asakay xaalis la, yooyu yëpp niñ koy àttee noonu lañ koy àttee moom ki nga ko war a jox ak ñi ko war a joxe. Mbokk yi, jële nañ ci Anas ibnu Malik, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Koorug jaam dañ koy aj diggante asamaan ak suuf ba kero muy joxe asakay muuru koor. Bu joxe asakay muuru koor, ñu daal di ko yëkkati mu àgg fa mu war a àgg. Su fekkente ne nag joxe na ko, Yàlla subhaanahu wa taala dana ko defal picc moo xam ne day amaale ñaari laaf yu rafet lool, di naaw jëm asamaani juróom ñaar. Su demee ba àgg asamaani juróom ñaar, Yàlla subhaanahu wa taala da koy daal di jël yeggale ko ca aras. Su demee aras, sunu borom bàyyi ko foofa nag, mu nekk fa di xaar boromam ba kero muy ñëw mu ànd ak boromam. Usmaan Ibnu Affan dañuy wax ne radiyallahu anhu, moom day am na bis mu fàttee génne asakay muuru koor ba julli ji ayit, maanaam diggante fi mu xëyee ba julli ji it mu fàtte ko, waaye mu def kafaara bi, génne ko ba noppi daal di koy def defal ko kafaara goreel ab jaam. Daal di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ko ne ko: man day dama fàtte asakay muuru koor la njëkk mooy julli ji ayit, waaye nag fàtte gi ma ko fàtte tax na ma def ko kafaara goreel ab jaam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa ne ko: yow Usmaan, boo goreeloon 100 jaam du tax nga jot asakay muuru koor. Mu ne ko kon day tegtaloo nag ku mu xas raw rek ci waxtu woowu, ndonte goreel nga, ndonte def nga ñaaram wala def nga ñettam wala ñeentam yu tol noona ak lu mu bari bari, day wane ne rek yow yool booba mënatoo koo dabu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne képp koo xam ne yaa ngi joxe asakay muuru koor, am nga fukki yëf. Fukki yëf danga ko amee ci sa asakay muuru koor. Ba ci njëkk mooy day laabal yaramu nit ki ci bàkkaar, maanaam day laabal jëmmi nit ki ci bàkkaar. Boo amee ni bàkkaar, joxe asakay muuru koor, set nga wecc, amatoo bàkkaar. Asakay muuru koor day goreel nit ki ci sawara, day tax tubaarkàlla bu fekkonte ne nit ki géddam dafa nekk sawara, Yàlla subhaanahu wa taala daf koy dindi yóbbu ko aljana, mu nekk géttub aljana moom lay daal di am. Kon joxe asakay muuru koor am na solo. Ñetteel ba mooy képp koo xam ne yaa ngi joxe asakay muuru koor, sa koor dañ koy nangu, comme ni nga xam ne Xasan Busiri wax na ko, ndax koor pour ñu nangu ko day sell, day mucc ayib. Waaye nag booy joxe asakay muuru koor, jàppal na sellal nga sa koor, ndax Xasan Busiri day wax ne asakay muuru koor ci koor day mel ni su jootab jamaj ci julli. Su jootub jamaj ni muy defare julli, lépp loo xam ne xew na ci julli ci ay njuum njuum nga def su jootu jamaj, nam koy jange noonu itam la koor di jange, asakay muuru koor di jange koor, noonu lay jange koor. Lépp loo xam ne xew na ci biir weeru koor wala ca naafila ya rek, asakay muuru koor dana ko defar, ndax yu rafet yi dafay demal ñaaw ñaaw yi, li anal xasanaat yusibna sayiaati. Lépp loo xam ne rek yaa ngi koy dabaatale lu rafet, sunu borom day far loola ràbbalee ko lu rafet la nga ko dabaatale. Moo tax mbokk yi, képp koo xam ne yaa ngi génne asakay muuru koor, Yàlla dana la warlul aljana. Aljana sunu boroom moo la koy warlul. Mbokk yi, juróomeel mooy képp koo xam ne yaa ngi génne asakay muuru koor, da nga génn ci sa biir bàmmeel nekk ku am kóolute, doo jaaxle, doo tiit, da ngay dal, waaye dara itam du la yëngal. Kon ku bëgg a génn ci sa biir bàmmeel am sécurité, mu am ak dal lool sax, bu boobaa del génne asakay muuru koor. Asakay muuru koor boo ko dee génne, Yàlla subhaanahu wa taala dafay nangu sa jëf jépp, def ko jëf ju baax ci at mi. Maanaam fi nga ko génnee ba muy dellu si waat déwén, loo fa def sunu borom subhaanahu wa taala ci yiw dana ko ful, dana ko yokk. Day nangu sa jëf yépp, waaye lépp lu baax la koy def tam. Mbokki, asakay muuru koor, képp koo xam ne yaa ngi koy génne, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na samam ramu waral naa la ko ëllëg yowmal xiyaam, warlu naa la ko. Yonente moo la ramu, moo la warlul am ramam ëllëg yowmal xiyaamatul akbar. Asakay muuru koor ku koy génne da nga romb siraat mel ni melax goo xam ne dafay fëkk. Da ngay romb siraat comme melax guy fëkk, maanaam da ngay gaaw, donte nit ñi dañ fay am jafe-jafe wala am yeex-yeex wala am taaxilu, yow loolu du la ci fekk, kal barxil xaatif noonu ngay mel. Mbokki, asakay muuru koor danay lëngal barabu peese bu rafet ëllëg yowmal xiyaam. Maanaam say balaas boo ci defee lu baax dafay daanu bu baax a baax a baax, te la koy sabab mooy asakay muuru koor ba nga doon génne, ak jëf ju safaanoo ja lu mu bari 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 ak lu mu yàggoon a yàgg yàgg, Dana tax asakay muuru koor bu ñëwee rek loolu lépp daf koy effacé, dafay mujj nekk jëf ju rafet ba sa balaasu peese daf koy wat bu baax a baax a baax ndax barkeeb asakay muurum koor boobu. Mbokk yi, asakay muuru koor day far turu nit ki mu bokk ci diwaanul asxiya, maanaam ñi nga xam ne dañoo texee di ëllëg. Yow sa tur bu ca nekkoon wala sa gét bu nekkoon sawara, Yàlla subhaanahu wa taala daf koy dindi yóbbu ko aljana, mu bokk ci ñi nga xam ne way texe lañu, way texe lañu te duñu am benn gàllankoor. Mbokk yi, kon asakay muuru koor mi ngi noonu, war na jullit bu ci nekk boo xam ne mën na ko te tëlewu ko, mën na koo génne, ndax ëllëg yowmal xiyaamatul akbar boo teewee sa koor mën a teewaale ak yow, waaye teew ba noppi sa koor teewaale wut ak yow, ndax aj nañ ko diggante asamaan ak suuf te la ko fi téye mooy ñàkk génne asakay muuru koor. Loolu jullit bu nekk war na koo moytu, te ñu ci bëree bari dañ koy négliger rek, négligence rek moo leen ciy dugal. Da ngay ñëw woor weeru koor ba kori jot nga daal di wori, te pourtant am nga ko, ndax yow jëmmi nit ki fexeel ba génneel sa bopp. Su fekkente ne même mënoo génneel keneen nit, yow nga génneel sa bopp. Su fekkee mën ngaa génne koo xam ne itam responsable na yow la war nga génne waaleel ko. Waaye laa kulaal da ngay gis koo xam ne du génneel boppam, du génneel ña mu war a génne. Loolu nag lu doy waar la te yaatu na suñ jamono ji lool. Te weeru koor xam ngeen ne ponk la ci ponk yi. Asakay muuru koor nekk ci biir weeru koorati, nekk ci farata moom itam. Kon wax dëgg Yàlla mënees na koy bàyyi xel bu baax te di ko génne, ndax ku ci mel ni Ousmane Ibn Affan moomu, gis nga fàtte gi mu fàtte woon rek terewut moom goreel na ab jaam, génn na ko waaye goreel na. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana ko boo fekkoon ne goreel nga téeméer jaam du tax nga jot yoolu asakay muuru koor. Kon ndeke war na itam jigéen ju oomal moom it mën na koo génne, génneel ko, mën na koo génneel baayam, mën na koo génneel yaayam. Njaboot gi nag sa borom kër moom la war, yow it sa borom kër moom la war. Borom kër bi mën na koo génneel boppam, mën na koo génneel ay soxnaam, mën na koo génneel ay doomam yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi te fekk amuñu am koom. Ku ci am koom nag mën nga koo génneel sa bopp. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, jaamu Yàlla la ci biir jaamu Yàlla yi, ndax ci biir weeru koor la nekk, te bu weeru koor di jeex foofu lañ koy soññee, foofu lañ koy génne. Da ngay gis na itam nag mën nga koo génne lu jiitu 2 fan laataa koor wi di ñëw, ndax booba sax lay ëppal njëriñ ci ñi ngi koy jox, ndax xam ngeen ne ñoom danañ soxla woo añ, yaatal seen añ, danañ soxla woo ay lu ñu sol wala ñu soxla woo leneen ak leneen. Wala kulli haal daal boo ko defee xaalis jox leen, wala nga def ko pepp wala ceeb jox leen lu jiitu 2 fan wala benn fan, bala ñu sa àgg danañ mën a defar seen waajtaay nam gën a rafete. Kon mbokk yi, ñu ngi ci soññ ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, ñaan ñu fekk ko ay koor yu bare bare bare, waaye ñaan sunu borom subhaanahu wa taala fulal ñu ko ataaf mu daafa mu defal ñu ko ñun ñëpp. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala barke Xaadim Rasul, Yàlla ni Yàlla boole dimbale. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunajjina biha min jamil ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami hajat, wa tutayruna biha min jami sayyiat, wa tarfa'una biha indaka ahla darajat, wa tuballighuna bi ahsal khayat